May besi, sama jëkkër mooy doomu xaraam.
Eh, guro moom.
May besi, sama jëkkër, li nga wax sànq nii ci ubbi jigéen bi.
Waa.
Sama jëkkër daf ma ubbi woon ba bu ma toogee sama taati di tooy di xeeñ.
Subhanallah.
Nekkete benn boitam la yor rek, buy tëdd moom leen naan, jël ci ñaari comprimé naan.
Ah.
Jàpp sama aana bi di ma soq, di ma soq ba fajar.
Di la soq guddi ba fajar.
Di ma soq guddi ba fajar te du sonn, du noppaliku.
Xanaa yow da ngay nelaw ba xandoor, di yuut, di def lu ne, di yeewu, di nelaw, di yeewuwaat.
Di yeewu di nelaw, su ma yeewoo di nelaw, dina ma position bu ne dina ko def. Man xaw ma ci dara. May waxtaan ak sama grande sœur, mu ne ma demal hôpital. Ma dem seet sama gynéco, gynéco bi ne ma sa jëkkër am na lu muy jël.
Waaw.
Ndax lii yaa quelque chose.
Maa la wax lu mel nii.
Nekkete benn boitam bu ndaw la teg ci wetam, guddi gu ne mu ñaar ñaar ñaar, jël butéelu crème bi naan tegaat. Du ma ci xam dara, ma ñëw rek sànni ndeyam.
Waa léegi. Ba nga sànni.
Yaa ngi yàq sama àdduna.
Ba nga sàndee kii bi, lum la wax? Waxul dara.
Waxul dara, muy wër di wër ci néeg bi, di kurti kurti naan daa am lu may seet, daa am lu may seet, sama affaire lay seet. Ma ne ko li ngay seet xanaa amul tur? Mu ni fii laa ko teg. Yaa ko balewaale, fu mu nekk dina génn. Ma ne pat rek.
Le.
Bàyyi ko mu wër a wër a wër ba sonn, gisul dara. Mu soog di ma expliquer. Ma ne ko xoolal, ordonnance yaa ngi ñu tege, demal jënd yëpp ñëw, ma nit ma expliquer la.
Lay la waa léegi.
Ma toog jàpp sama ñaambur, joxatuma ko sama bopp.
Ah.
May bi si kii dama doon rey, fu ma toog sama taati di tooy.
Joxatoo ko sa bopp ba léegi sa taat yaa ngi tooy wala léegi ça va?
Tene naa, wér naa, tene naa, alhamdulilah, maa ngi sant bu baax a baax a baax. Dem naa ba bu may saw dama ciy sotti ndox na ma mën a saw. Su may saw day métti.
Subhanallah.
Su may saw muy métti, di métti, di métti. Xaw ma ci dara nekk te bu
Waa déedéet, man dama bëgg a ne, attends, yow xanaa ba mu lay soq yow ba, je sais pas lan moo tax newoo ko ne da nga sonn mu arrêté, je sais pas.
Man sonn, may yuuxu di jooy, nga naan ma lan, damay jooy, sonn, bañ, fippu fippu. Mu lànk. Xaw ma fu mu jëlee ay comprimé, xaw ma fu mu ko jëlee ci àdduna. Ñëw di naan rek, di tëdd, di ma bëgg a rey. Man nag mu tëddee ma ba ma yàqu, mu yaakaar ni dina continuer di ma tëddee. Xalaatuma ko, kenn du yàq sama àdduna.
Billaay.
Ma lànk, joxuma ko sama bopp. Bu yeboo na ma fase ma dem ñibbi.
Ci lu leer. Non mais
Kenn du ma rey, kenn du ma rey.
Illa.
Dama sonn maay besti, mënuma woon a toog, mënuma woon a taxaw. Sama gynéco bi ne ma kii dina la rey, mu mel ni ko yor fas.
Billaay.
Mel ni ko yor koy fas. Bu guddee mu ne ma bëgg a rey bu billaay wallaay tallaay, damay wax ngay reetaan.
Non, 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 li nga wax kay nee nga mu mel ni ko yor awra fas kay moo may reetaan loo, waaye du li ngay wax.
Comme fas bu day taxaw comme fas, du daanu mukk, du daanu. Ab boîte daal la, boîte bu mauve la yor, benn boîte bu mauve. Bu guddee rek mu teg butéelu ndoxam ci côté bi di naan, naan rek tëdd.
Non.
Ma dem expliquer sama gynéco, ma ñëw sàcc affaire bi nànk woon ko ko. Gynéco bi ni ma sànni, kii dina la rey.
Yow daal comme léegi moom ba boobu ba léegi joxoo ko sa bopp, léegi lu mu wax ci loolu?
Joxuma ko ko. Wax na ba sonn, wax samay parents, ma lànk di leen man li may dund ak moom maa ko xam. Bu bëggee na ci continuer ak man ba ma wér, bu ko mënul na ma fase ma dem sama yoon.
Ah. Lii
ay junni ba may bi si ay san junni junni laa fajoo.
Waa déedéet, dama ne sëy sans laalante moom, est-ce que mën na ne, ma chérie, ñàkk jox
Mais du période bi, te en plus du doom yi muy naan. Bu mënee naturel rek ay te bu ko mënul moom na dem nu ko la xam bootee doomam.
Est-ce que du daa gaaw a daanu rek looloo tax muy jël yooyu wala?
Début bi dafa gaaw a daan nag parce que mag la, différence d'âge bi rek mu doo comprendre.
Waaw ma chérie, wax nga wax ji nag, daa gaaw a daanu mu dem ut ay comprimé
Daa gaaw xoola danaan def rek ay jëm, ma ne ko prip, mu ni dip prip dip prip dip. Mu dem laajte jël ay comprimé ñëw di ma bëgg a rey. Man tamit du ma ko nangu.
Waaw.
Ah, teg sa biteelu comprimé, sa biteel, sa potu comprimé, teg sa biteelu ndox di naan mel ni fas. Bu guddi jotee nga di ma bëgg a rey, dinaa ko nangu? Damay dee, fan laa tolloogul? Kii bëgg a yàq sama àdduna, xalaatuma ko. Maa ngi lay bàyyi ne ma défense.
Waaw, falaa bëggoon ñëw ak yow. Wàccat ci suuf gaawal. Pare nañ ci sa kaa, doyal nañ. Luy yaatal Anna Ndiaye ba léegi waxu leen ma lu lan mooy yaatal Anna de. Allo?
Waaw, maa ngi fi, ça va?
Ça va ma chérie, alhamdulilah.
Waaw, li soxna si wax dëgg la. Gis nga góor ñi dañoo feebar, bëgg jigéen, bëgg taab, yaa ngi may dégg?
Waaw.
Ndax nee nañ jigéen ñi dañuy safal, mais ñoom it dañuy naan ay comprimé ak ay café ak ay Li may wax.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Léeg-léeg nga dajee ne koo xam te ne xuuri comme petit cola. Seen koy yeen ndaw moo tax aana bu ñu ko dugal mu mel ni lu yolom, loolu moo leen métti, moo tax ñu yëg ci sant laa ngi wax loolu dong leen métti.
Wàccal goromo ci suuf. Jigéen ñi fipp nañ góor ñi, merloo ngeen jigéen ñi nag, merloo ngeen leen nag, du yoon. Allo, allo.
Ma bestie, ça va?
Ça va ma chérie, alhamdulilah.
Ma bestie, li koy wax dëgg la de, am na góor ñoo xam dañoo feebar. Ma sama jëkkër moom la mel, doomu waraam la.
Eh.
Day sëy yow mel ni fas ne man dama kat ndeyam, kenn du ma rey.
Wàccal goromo ci suuf, acca. Allo, allo.
Allo, oui.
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 Oui ma chérie, ça va?
Ça va bien.
Alhamdulilah.
Léegi dama amoon benn cas.
Ma chérie, xam nga thème bi tey lan la?
Non.
Luy sa cas?
Man damay waaj a marié te dama bëggoon ay conseil.
Amuñu conseil, wàccal, dañuy tem gaawal ci suuf. Am benn conseil bu mu fi joxe. Ana bu yaatu laa bëgg a xam lu ko waral. Man tey joxewuma conseil. Ok, allo.
Oui, ça va?
Ça va ma chérie, alhamdulilah.
Ça va? Ça va bébé? Ma bestie.
Waaw.
Tendance bi moo wax la lan la?
Déedéet, wax ma lan la, xaw ma ko.
Gudd sew wala gàtt sew, jeex na, looloo fi am.
Ah, yaa ngi sos nag, yaa ngi sos, yaa ngi sos. Kii day sos, wàccal. Nee na tendance bi. Ça va bébé de la ma may, xale jigéen ñi la dañoo wuyu. Ça va bébé la ma may mbete copinam ma sonn man. Allo.
Allo.
Oui.
Ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Xam nga ñun tamit dañ fiy dugg parfois di sosal xale yu góor yi te ñoom c'est de leur faute.
Ah.
Ma ni parfois ñoom tam dañ fiy dugg di sosal xale yu góor yi te lépp ñoom la.
Xale jigéen ñi.